Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni moo ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat benn kilifa, naam kàngam la, xam naa nag kenn du ko présenté di ndax xam nañ ko bu baax a baax ci biir réew mi ak bitim réew. Kooku mooy Serigne Fallou Kémane. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci ponk yu am solo, waaye laata ñuy dugg ci ponk yi damay ñëw bàyyi ko mu nuyoo mbokk askan wi. Sëñ Fallou, ñu bala nga nuyoo ko mbokk askan bu 221 people.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di nuyu mbokki ñëpp koo xam ne 221 sa mbégte la, ñoo lay nuyu. Bismillah.
Acca nañ ci yokkal 221 people. Sëñ Fallou, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Fallou Kémane. Tey nag moom laay dalal, indi leen lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam ak njariñ paj bi nga xam ne mu ngi koy def, gën nañ ko cee xam bu baax a baax, ak ñaan jëmale ko ci Yàlla ngir ñi nga xam ne ñoo di jaam yi wala dongo yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy sàkku si ci keppaaram. Acca sëñ Fallou, daa am foo xam ne bëgg naa fa tàmbalee, donte ndomb yi bëri na, yow am na ndomb bu doy waar booy liggéey. Sa ndomb bi ngay liggéey, ban façon ndomb la ak ci lan lay dox?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Mu mel ni yaakaar naa ñi dégg sax xam nañ ndomba gi, mooy ndomba gi ñu am dërëmbëtt bi. Yaakaar naa yàgg ngeen di wër, waaye xam naa gisaguma, dégguma ko wax day mel ni.
Déedéet.
Kon nga xam ne kon dafa mel ni daal bàyyi dañ ko ak man. Loolu nag sant naa ci Yàlla bu baax. Muy ndomba gu yéeme goo xam ne ni dërëmbët lañ ko ëwee. Dërëmbët nag leeraloon naa ko ni ma ko leerale woon ci maanaam muy mala boo xam ne nii léppam kiimaan la. Bokk na ci kiimaan yi bu nawet bi jeexee day fatu ji. Ba keroog nawet bi ñëwaat, kooku nga xam ne bokk na ci kiimaan goo xam ne suñu borom defal na ko ko. Ba tax na moo nekk nii moom deru mbët lañ koy awee. Ñu ko fi commande nag, surtout moodu moodu yow xam nañ ko bu baax, ci kaaraange, ci bayra, ci muslaay, waaye rawat na ci loxo bu bënn. Comme xale yi léegi li ñuy jàmbat mooy sama loxo dafa bënn, damay wut waaye mënumaa am dara, mënumaa dajale. Ndax ñoom ñëpp ñu ngi liggéey moom.
Bëri na.
Sénégal ku ne xam ne moom ma ngeen a bàkke lépp ba def ba ngi liggéey. Waaye nag duñ mën a taxawal dara. Duñ am pàkk, duñ am luñ fa def. Suñuy liggéey daanaka seen capital day seey. Kii nag Yàlla mën naa def suñu borom dimbali la ci ubbi ko. Waaye nag ci loxo bu bënn boobu nga xam ne loo am mu dem moom foofu sax la gën a aaye.
Tarkal.
Macha allah.
Acca ndomb gàngoog mu ngoog, ku ko amut rek fexe la jëflanteeg moom nga am ko. Waaye dama ñëw ci beneen feebar boo xam ne saa su ne mu ngi dellusiwaat ci lii di mën naa ne ndaw ñi sax lañ koy gën a gis. Mu di wàllum ngóora di néew kàttan. Mën nga ci baaxi gaa yi si.
Waaw, loolu it yaakaar naa Sénégal xam nañ ma ci, xàmme nañ ma ci. Yaakaar naa fu ci ne ci réew mi, ci àdduna bi, ñu ngi fay commandé samay garab. Yaakaar naa CP yi xam nañ ma, livraison yi xam nañ ma, ñi am problème boobu tamit xam nañ ma. Xëy na ñi may waxal mooy ñi nga xam ne nii xëy na accès gut ci ñoom. Waaye yor nañ ci lu doy waar, lu yéeme loo xam ne nii képp koo xam ne ni yaa ngi sëy ak sa soxna te Yàlla def ngay gaaw a yegg, wala ngay sëy ak moom boo amee benn yoon pour nga am beneen problème la. Moo xam ak mag la, am na ñoo xam ne tamit du mag waaye dañuy fooye seen bopp, di masal bi di fooye seen bopp. Maa ngi koy tere nag képp ku mënta ñëw it maa ngi lay tere tenq lii baaxut ci sàkkara.
Lan?
Tenq lii maam lii nga ci ngëp sa sàkkara di ci fo baaxut. Bu yàggee da lay indil feebal. Bu yàggee sidd gi nga xam ne nii moo waroon a teeng day dem ba day fowaare. Dafa mel ni robinet.
Foo rek kay.
Xam nga robinet bu su fowaaree loo ko tëj tëj da ngay gis na day toq.
Mu xelle. Day toog def.
Fee da ngay gis ñoo xam ne buñ la ko nëbbu dañuy dem ba fuñ toog seen jeeg ak seen tuwee di tooy. Nga xam ne loolu yàgg fooyee seen bopp la. Tenq li baaxut ci loxo. Ku ñëwuti wala ku wóoti wut tamit kii na nga ko moytu ci sa tubéy. Mooy di woo jigéen di dugg ci yenn détails yi, jël sa loxo teg sa sàkkara ñu bay dañ koy def di ko def di ci fooy.
Mu ngoog.
Loolu nag bu yàggee sidit googu day wàcc. Su wàccee nag mooy waral kooku tamit mën naa war fukki téeméeri sëriñ te du gis attan, parce que boobu ba beneen faj la.
Mu ngoog.
Ki deful loolu am problème mu ngóora ak ki ko def am problème mu ngóora, loolu différence yooyu ñaar la. Bee moo gën a naqaree faj ki nga xam ne ni master bi moo tax mu am problème boobu.
Tarkal.
Kooku ñaare dina yëg jigéen comme ni ko nit ñi yëgee, waaye du mën a yàgg ci ko jigéen nga day gaaw wàcc.
Du mën a yàgg ci jigéen. Tarkal.
Waaye ñaar yooyu bu ci doon rek, kii at yee ko tax am muy 63 ans, wala kii xale la waaye daa faye boppam Bu ñëwee bu ñu ko leeralee rek, ku ci ne am na yoon wu la jaar la boo xam ne incha allah danga mën a ànd ak soxna si te tabaarakallah soxal na sedd.
Mu ngo tarkal. Aca, kooku mooy sëñ Fallou Kéemaan. Aca, tey it dinañ gën a yaatal ci actualité, dinañ ci ñëw xew-xewu jamono. Am ndax am na loo xam ne gis na ko, war na koo jàllale ci kii di soxna siñ naan première dame Marème Faye Sall. Am na loo xam ne bëgg na cee wax, àddu ci yaatal. Tey nag ni ma ko waxee saa su nekk, su ngeen ko soxlaa, numéro boobu di daw ci suufu barre d'écran bi, mën naa leen koo jox. 77 ngay def 058 63 49. Ma baamtu ko pour ñi nga xam ne rëcc na ko: 77 058 63 49. Aca, damay jàll ci beneen ponk mu bokk ci mbiram kayit. Suñ ko waxee, seen xel dina jëm ci moodu moodu, mais naam ñi nga xam ne ñu ngi fii ñoo am ci jafe-jafe te pour mu saafara boobaak léegi jafe-jafe lay doon.
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo it.
Moodu moodu nag ñu ngi koy jooy fépp.
Boobu it xam naa ku amoon bu ngeen amoon possibilité génn dem ci réew yi jër def micro ci mbedd yi, yaakaar naa da nga gis résultat yu yéeme. Xëy ñu ngi ko defal comme nekkuñ ci réew mi sax, am na ci loo xam ne du yomb, te it baaxoo wuñu tamit def ba pare di ci lu ñu pare rek fàtte nañ ko.
Tarkal.
Waaye wax dëgg Yàlla suñ borom may nañ ci may gu yéeme sax. Ñaare néewaa na di ñëw diis ñu ko te amoo ko. Wax dëgg Yàlla résultat yu leer nañ lañ ci am.
Tarkal mu ngoog.
Ki nga xam ne nii déposé ñu resté ko ñaari yoon ba ñetti yoon, te mu tiit ci quatrième fois ba wala mu tiit ci troisième fois ba, wala ki nekk ay kayitam nekk en cours nga xam ne suñu toll nii dugal na ko waaye waxuñ ko dara, wooguñ ko, wala ki waa dem police pour ñu diglu ko ngir ay kayit, yooyu yëpp macha allah buñ ci jëflantee rek suñu borom mën na koo def mu am ko ci jàmm incha allah.
Waxuñ ci dara. Tarkal la. Acca, kon dégg ngeen fa sëñ Fallou Kéemaan daaneele. Yéen ñi nga xam ne am ngeen jafe-jafe këyit rek, numéro yaa ngi noonu, joxe naa ko sànq, ngeen jëflanteeg moom. Acca, damay ñëw ci ñetti ponk yoo xam ne mënta ñàkk, il faut ñu waxtaane ko ngir nga faj ci jaam Yàlla yi, mu di ubbeeku, kaaraange ak lii di bayre.
Bismillah.
Waaw, dikkal, mën nañoo dem ci.
Waaw, bayre moom laa njëkki sax moom. Xam nga am na bayre boo xam ne amul njariñ, mooy bayre kaña. Kaña moom fu mu génnee ñëpp a jóg taxaw, waaye ku ne aw xeer la yor. Kon kooku kon bayre bu amul njariñ da nga koy gis ci nit. Fi ne bayre ki la ko jox da ko war a xam. Bari ku la ko jox da ko gis ci kamatara yi rek, maa xam da koy jël TikTok wala mu jël ko fenn rek, xamul lu mu doon. Su la ko joxee boo ko sangoo te xamoo ka la ko jox sax far xamu ko, wala da nga ko capturer rek dem def ko, boobu dara gën koo danger.
Mbaadu.
Nit dina ko def sax mu indi ko coow mu dem police. Bu defee mbokkam yépp dinañ yëg ne diwa nga police. Boo fekk na siiw na, waaye est-ce que bëggoon na siiw gu mel noonu? Te ñaare akisement ya doon bu ñàkk fayda boo xamee ni bayre bu mu sangoo te xamu ko wala ka ko jox xamu ko rek moo koy indi. Bayre dëgg nit ñi daan lay safoo bëgg la te ngay mos dara. Waaw, loolu bayre bu baax bi.
Aja.
Waaye nañ moytu ku la xamul di la ko, ku ko xamul di la ko jox, wala nga for ko di ko def. Parce que mën na laa indi jiyee joo xamee ne xëy na du nekkoon sa bëgg-bëgg.
Tarkala mu ngoog, ubbeeku nag.
Waa ubbeeku noonu moom it ñaari rek kay waral. Kenn ki cat dina ko jàpp lool ak làmmiñ ba tax lu mu yaakaar mu tas, bu yaakaar dara du ci jot. Kenn ki nag moom am na ci ñoo xam ne nag seen rawaan moo bëggut mooy Yàlla, te xëy na mënuñoo téye seen bopp. Xëy rab mën na ko waral, bànneex mën na ko waral. Ñaar ñu ñoo gën a fës ci moom ci ñu ngi ñaar ci wàllu ubbiku. Kii du mën a am dara, day xëy xëy daal affaire yi yëpp tagga tembe. Kee du mën a am dara, kee cat ak làmmiñ mën na ko defar ak rab ci côté bi. Waaye nag kii topp bakkanam ci wàllu jigéen ñi mën na ko waral. Kooku it ñaari yoon la yoo xam ne ni ku ci ne bu ñu xoolee ba xam la ci wan la gàllankoor rek da nga am ubbikaay gu baax incha allah bu soo Yàlla.
Tarkala. Aja, mbiram kaaraange nag nga xam ne jam ji léegi ku ko amut it war nga koo fàggandi ko, ndax jamono ji moo tëradi fi ñu toll, kaaraange.
Waaw, kaaraange yor nañ ci lu wér a wér loo xam ne li ba ci gën a neex sax mooy sangat benn yoon dong la. Xam nga tamit ndomba nag boo bëggee dem téeméeri sëriñ ku ne joxoon ndomba nga bëgg koo takk, daanaka la ngay takk day mat am xar te du am njariñ. Dangay gis ko takk téeméeri ndomba te doo ko xool ba ñee ko ci dara. Boo ko lewantee 5000 du ko am, bu amante soxas 5000 du ko am, ba pare takk na ay ndomba ba ndigg bi lépp mu takk mu dis gànn.
Bëri na.
Kooku yaa problème, parce que le problème mooy kon ndomb bi baaxuñu. La nga cey gis loolu rek, ndax gisoo ko ñeewoo ko dara ba pare mi ngi takk fees dell.
Del.
Mën naa am lu muy sangoon nag lu simple muy ubbi ko ba pare dem xaalis incha allah.
Boobu moo gën. Acca, jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di boroom kër te mu jafe leen nag.
Waa am kaaraange. Waaw, kooku tamit moom Sénégal gi rek boo fa defoon micro de yaakaar naa di nga ci gis ñu bare ba wax dëgg Yàlla. Loolu moom suñu borom may nañ ci li yéeme sax. Képp ku ci jëflanteel moom incha allah da nga am borom kër. Ak noonu fa mën a demee nag ci kàttanu suñu borom. Suñu borom dana may borom kër.
Acca.
Ñu ñaa ngi ko fi wut si, waaye rek ña ngi koy amee nu yéeme sax noo xam ne nii xam naa lépp daal ci baaxu Yàlla la. Moo tax
Acca, xob beeg jaaro bi donte bari na ñu ci ñu bari ñu ngi ci yëngatu ci sëriñ si, yow sa xob ak sa jaaro ci lan lay dox seen njëriñ?
waaw, loolu nag li may wax toujours naan rek bari na. Waaye yaakaar naa kuy suivre sama émission Bokk naa ci ñi ko njëkk a génne. Xëy na nag lu sotti am borom mu ngi mbir daanaka léegi ñëpp loolu la ñuy tijji ko, waaye ba tey jàpp naa ne bi ma ci yor moom mooy original bi. Ndax ñi la ko jox yëkkati xaalis jox la ko ba pare wala di sant di gërëm, nit di la jox xaalisam ba pare di la sant di gërëm ci loo xam ne gisu ko. Te toujours macha Allah dañuy gis ne tabaarakallaa ñu ngi dox bu baax, ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Léegi rek ñaari secret la. Benn bi bu la neexee def ko moom ki bëgg jaar jaar lañ ko defal, ki bëgg xob xob lañ ko defal, bu dee téere baat téere baat lañ ko defal. Bu dee yooyu yëpp bëgg ko nag waa sangatu la bëgg, defal ko sangatu.
Tarkalla.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Aja jërëjëf sëñ Fallou Kéemaan, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon ba léegi di yaatal. Yéen ñi nga xam ne numéro bi rëcc na leen, 77 ngeen di def 058 63 49. Ma baamtuwaat ko, 77 ngay def 058 63 49. Aja réew mi tërë dina de, jamono jiñ toll nii doy na waar. Lan nga ñu mën a wax ci réew mi fi ñu toll nii?
Waaw, réew bi de fi mu toll nii moom jaxasoo na trop, te it tàng na jër jër léegi sax wax dëgg Yàlla. Képp ku fi nekk rek xam nga ne réew moom tàng na, léegi bari na accident yi nag gis nga ko. Tey jii rek ak démb xawma talaata rek dana bu am bu doy waar. Accident yi bari na. Xam naa daal li ci gën a fés mooy xëy na saraxe woo moom dara gënu ko wër a ñoom. Xëy na saraxoo surtout xaalis. Nañu bari luñ koy saraxe. Képp kuy dégg sama kàddu daal na bari lu muy saraxe xaalis.
Réew mi lañ ci mën a wax.
Ndax sarax sax mën ngaa sarax nit ki lu mu bëggut, maanaam du ko jariñoo. Xaalis nag boo ko joxee dana am xam luñ ci def. Waaw, moo daal ku xëy daal da nga saraxe xaalis baax na lool lool lool. Ndax jamono ji ak saxoo tuub nag te dellu ci Yàlla. Te comme nekkoon ci sa safaan it nga jéem a dëpp, te xam ne jamono ji daal jamono ji mos a wóor, waaye jamono ji moom rawatina jamono ji incha Allah.
Ba léegi ci réew mi lan nga ñu ci mën a yokkal laata ñuy tënk suñu émission jeexal ko?
Waaw, ci wàllu doxin wi wala?
Waaw, ni muy doxee, ndax ñu ngi ci kujje langue politique beeg yooyu noonu.
Waaw, loolu li ci gis mooy cool yi bari na lool. Waaye nag comme ñi ngi def ay ñaan lu bare bari daje ci këri diine yi di ñaan rek, ñoom ñu ngi ciy am yaakaar ne incha Allah rabbi jàmm rek moo fi am. Waaye ku ciy wax na nga wax li nga xam. Réew mi day tàkkoo, réew mi day def laa. Ku ci wax na nga bàyyi xel image te bu ëllëg mën nañ ko tegaat. Ne incha Allah rabbi ci kàttanu suñu borom lépp mën naa yomb ci jàmm bu demee ba ca feeba. Waaye fi mu toll nag waaw, soxna Marième Faye Sall yi ni ñu koy gisal rek mooy musuñu koo gis, musuñoo tegante bët. Waaye li muy def ci daara yi moom ku ne xam na ko, li muy def ci këri diine yi, li def ci jàkka yi, ci jumaa yi, ñi feebar mooy leen da faj. Wax dëgg Yàlla loolu macha Allah ba tax nag moom jàmm rek lañ ko yéene. Te man musuma gis am noonu wax dëgg Yàlla. Ñëpp jàmm.
Loo gis ci moom wala lan nga bëggoon a wax ci moom?
Waaw, sarax bu mu war a génn rek man nag soxlawu ma ko, juróom ma ko joxe wax dëgg Yàlla.
Sarax bi pour lan la?
Ndax doy ma ko dara. Ci maanaam ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu gudd fanam mën na ca aje. Waaye sarax rek lay doon, yàpp nag lay doon, da koy defar toj ko, xool dëkk bu ko aaje woo lool mu yóbbu ko fa.
Du ko deful nag Du fekkee ne defu ko.
Man nag mënuma ko. Waaw, bu ko defee, bu ko defee moom la concerné. Man moom aw ma ci moom benn kii.
Dara mënu ko cee fekk.
Waaw, bu ko defut daal mën naa cee gis loo xamee nii moom dana xam ne waxoon nañ ko ko.
Tarkal.
Waaye man na wax dëgg Yàlla soxlawu ma ko moom, bu ma ko jox na ko na fexe ba def ko rek. Gis naa ko daal ci moom te xam naa ne ko baax la, nu ma la ko waxee, nit ku yiw la, koo xam ne macha Allah ko gis am ci moom cofeel, bëgg diine gi, bëgg dimbaliti, bëgg social gi. Wax dëgg Yàlla boo tax lu ñu gis ci moom moom donc dañ koy wax ni bu ko jotiwut tamit danañ ko wax ba mañ koy jot incha Allah.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Jërëjëf incha Allah. Waaw, li may tàggatoo rek mooy li ma laa wax toujours rek, rab moom mun ma ko faj. Képp koo xam ne rab dikkal na la ba nga xam ne yaa ngi daanoo ki fi la xari jaar, oo mooy junne oo ma ay rab, fajuma ko. Foofu moom loolu maa ngi koy waxaat mu leer nañ.
Xam nga jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.